يا حسن الحصان بمنكر الرجال ومالي، فأنت الختم والكتم المكنى. أبا العباس يا حسن الحصان، صلاة النبوة فيك حقا، نور الشمس باد في الهلال. صلاة النبوة.
Sëñ Abdou Kaay des na. Ma ne may leen ma tuuti. Ibnu Anas Gaye mi ngeen di gis nag muy joxeel cadeau Serigne Maodo, moom laa leen doon wax ne soxnaam Lalla Aïcha ak moom seen taxawaay kër Cheikh na Ahmed Tidiane taxawaay bu dëgër la. Néew na sëtu Cheikh Tidiane buy ñëw Sénégal jóge Aynu Maadi wala Maroc te du ci ñoom ngay dal. Lu ñu am ñu def ko ci ñoom. Amul benn sëtu Cheikh bu fi ñëw te duñ la taxaw. Waaye nag doomu ndeyu Serigne Maodo Sy Dabakh la, soxna Tabara, soxna Tabara Gaye moomule, maanaam soxna Tabara ci boppam ak wayjuru Ibnu Anas ñoo bokk. Maanaam kon doomu soxna Tabara bàjjanam la, wayjuru Ibnu Anas nijaay la ci Serigne Maodo. Pour nga xam ne kon Serigne Maodo ci boppam moo fi ne. Kii di ko nangu it baayam ak Serigne Maodo benn jëmm lañu woon, muy Alxaaji Abbas ak Alxaaji Abdul Aziz. La ca gën a rafet nag, tooy ma lii waay, lii laa wax, lii bii nii nag lettre bi, maanaam photo bi ngeen di gis, suñu baay bu baax bi nga xam ne moom rek doy na misaal ci tariqa tijaan. Boo dee bu tijaan yi amul woon benn tijaan ci àdduna ku dul Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, ñu ne Alxaaji Abdul Aziz ab tijaan la, ci tariqa tijaan la bokk. Loolu doy na ngëneel ak daaj ak jaloorey tariqa tijaan. Xasida bii nag ñu def ci biir photo bi, Sëriñ Maodo moo nekk nii, Alxaaji Abdul Aziz moo nekk nii, xalifa bi Sidi Haydar At Tijaani moo nekk nii. Lii nii ay woy la. Xasida bi Alxaaji Abdul Aziz moo ko bindoon. Ci kan la ko bind? Ci xalifa bi Sidi Ali Haydar At Tijaani. Alxaaji Abdou moo woyoon Sidi Ali nii bi mu taalifee benn livre, ndax wax naa leen ne Sidi Ali bi nekkul chérif kese, mais daf di borom xam-xam, waaye di bind ci tariqa bi. Dafa am téere bu mu bind tudde ko Tanbihul Ixwaan ala ma fi tariqati min ashuruti wal ahkaami wal arkaan. Téere boobu nag bi ko Sëñ Abdou bindee, bi ko Sidi Ali bindee, daf ko woon Sidi Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu. Mu ne ko xoolal ma ba xam li ma bind baax na wala déet. Ci wàccam moom Chérif Seydi Ali di ko di Chérif Mouhamed bi Sidi Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh jàngee téere bi, mu ne ko waxuma la baax kese, mais dama lay woy won ne yow loo def lu baax la. Waxuma la sa téere bi, mais li nga def yëpp lu baax la, te yow ku baax la. Mu ne ko bayyanta awdaxta lil ashaabi ajmaihim maa li tariqati bi min ahkaami tibyaana. Ki doon bind fi rek daf ko yàq, mille la, mille ahkaami. Jazaaka anna ilahu arshi xayru jazan bi jaahi jaddikum man saada adnaan wa kunta linnaasi shamsan yustadaau bihi wa rafian cheikhana liddiini arkaana wa anta fi sixatin tascaa wa turshidu man ila sabili lhuda qad kaana xayraana wa madda fi umrika albaaqi lana zamanan bi jaahi jaddika man azmanan fa azmaana. Salaatu rabbi ala almuxtaari ma talaat shamsun wa ma rattala al awwaahu qur'aana Ba tey yàq na fi, waaw la fi def, mais raa la. Wal aali wa sahbi, wal aali wal xulafa wa sahbi ajmaihim nujumu ummatihi hadiyan wa irfana. Xasida boobu maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko bind jëmale ko ci suñu xalifa bii di Sidi Ali. Moo tax ma ne ñun li ñu am xamuñu ko, mag ñi ñoo ko xam. Suñu Abdou tudde na ko fi Cheikhana, tudde na ko suñu sëriñ, ne wax na ko ci xasida bi ne ko yow jant nga ñeel nit ñi boo xam ne dañ ciy leerlu, ne ko yow yaay suñu sëriñ bi nga xam ne yaa yëkkati ponki diine, ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan ci wér, ngay dox di gindi képp koo xam ne dafa gëlëm ci yoonu njub. Ne ko leeral nga ñeel saxaaba yi, mooy taalibe Tijaan yi, leeralal nga leen ñoom ñëpp tariqa bi lim am ci ay atte ba mu leer nañ. Ne ko yal na la Yàlla fay ngeen di fay ci barke sa maam bi nga xam ne mooy sangi doomi Adnaan yi. Door a tëje xasida bi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi xulafaam yi. Lii mooy xasida bi maam Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh bindoon jëme ko ci xalifa bii di Sidi Ali Haydar At-Tijaani. Kon Seydi Ibnu Anas ba tey joxal Sëriñ Abdou Aziz mu nangul magam Sëriñ Maodo Malick. Léegi nag Adja Fatmata Bayti Si. Fat la bu yëpp waaw mën nga dem. Ma ne Fatmata Banasi, ah, Fatmata Bana Ba anamu Fatimata Bana Ba mu joxal ko neen Fatmata Bayti Si, waaye bu dee xaw naa am keres yegg si fii kaay am ah ba jox ko, dama jox ko.
قطب الوجود الذي أبدى لا ربي وآدم بين الماء والطين.